Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: yaqulu ibnu aadama maali maali. Qaal: wa hal laka ya bna aadama min maalika illa ma akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasaddaqta fa amdayt. Saxiixu Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama bi daf naan: sama alal, sama alal. Yonent bi wax ni alayhi salaam ni: yow doomu aadama bi, ndax am nga ci sa alal lu dul li nga lekk jeexal ko mu rees, wala boog li nga sol ràppal ko, wala li nga saraxe wéyale ko mu jiitu sa bàmmeel, Yàlla fay la ko, dencal la ko, boo dekkee Yàlla fulal la ko, fay la ko. Kon loolu li nga ci déggee mooy alal ñett nga ci am, waaye ñaari dafay jeex, te am na yeneen yu bari yu mën a dugg ci wàll googu, te mooy yiy jeex, te mooy say soxlay bopp ci wàllu àdduna, kenn terewu la ko, waaye fexeel tamit, dañ la wax tamit bu mu ëpp. Kulu washrabu wala tusrifu, Yàlla nee na lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq bu mu ëpp. Waaye yiy jeex te muy sa soxlay bopp, di ci def sa alal am na solo, waaye tamit bul fàtte li nga xamante ni moom mooy des, te mooy li nga am ci sa alal nga dépensé ko ci yoonu Yàlla, dépensé ko ci ñu ko soxla. Soo demee yowmal xiyaam fekk ko fa. Sa alal noonu rek nga ko mën a dencee, te loolu moo dul jeex. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. Loolu la Yàlla wax subhanahu wa taala, li ci yéen day jeex, waaye li ci man du jeex. Kon nag sa alal moom, soo bëggee dem yowmal xiyaam fekk ko fa, danga koy saraxe, jox ci ñi ko aajowoo. Boobaa rek soo demee yowmal xiyaam fekk ko fa, loolu moom doo ko ñàkk. Moo tax côté boobu tamit jar na bàyyi xel, comme ni ko arab yi waxee rek, alqabru sunduqul amal. Nee nañ bàmmeel mooy keesu jëf, loo fa jiitalul rek doo ko fekk, te alal moom du fa dugg, waaye fii nga koy rawalee, sa borom dencal la ko. Moo tax li góor gi daan wax rahmatullahi alayhi, mu ni moo tax barsax du barsax, waaye bersam sàq la. Boo agsee yor sa loxo, loo fa fekk xam ni yaa ko liggéey. Loolu la Yàlla wax subhanahu wa taala ni kullu nafsin bi ma kasabat rahina. Doomu aadama bu nekk la mu jëfoon ca àdduna moom moo koy garanti yowmal xiyam. Moo tax li koy gën a leeral mooy li yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni sayyidatna Aïcha nettali ko, Tirmidi indi na ko, ni sayyidatna Aïcha daf ni dañoo rendi woon benn xar, saraxe lépp ba mu des mbagg mi. Yonent bi laajte ni lan moo ci des? Ñu ni ko mbagg mi rek a ci des. Yonent bi ni déet, li des kay mooy li ngeen saraxe. Ñàkk nañu lépp, li ñu ñàkk mooy mbagg mii fi des ngeen saraxewul, waaye li ñu am mooy li ngeen saraxe. Xoolal lool rek, ñu saraxe lépp ba mu des mbagg mi. Yonent bi ni li ñu ñàkk mooy li ñu saraxewul, waaye li ñu am mooy li ñu saraxe. Te mooy xadis bu yéeme yéeme bu jara bàyyi xel. Kon boo xoolee li nga lekk ak li nga naan yépp baax na, waaye loolu kenn du la ko fay. Li nga saraxe rek loolu la la yàllay dencal. Bis bu la say mbokk bàyyee, àdduna bàyyi la, ñépp bàyyi la, sa borom ak sa jëf rek dese la. Kon la nga liggéeyu bis boobu, boo ko liggéeyul woon, soo demee loo fa liggéeyul woon doo ko fekk. Moo tax loolu tamit am na solo. Tey beneen xadis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ni nit ki su saraxee, def ci lu baax, dimbalikum tane, muy sarax bu Yàlla nangu, Yàlla daf koy nangu ko loxo ndey jooram, di ko yaral, di ko yaral, di ko fulal, ba bu ëllëgee yomal xiyam su ko wanee ne dina dem ba loolu mu saraxe woon doon ko xeeb, Yàlla yaral ko ko, dina dem ba diis ba tolloog montagne. Moo tax dara jarul xeeb. Moo tax li Yàlla wax subhanahu wa taala ni wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa a'zama ajra, suratul Muzammil. Ñu lépp lu ngeen jiitalal seen bopp ci yiw, ci jëf ju baax, di ngeen ko fekk ci seen peggu borom, te looloo gën te moo gën a màgg ci wàllu fay, wàllu payoor. Moo tax loolu jar na bàyyi xel. Kon sa alal soo bëgg dem yomal xiyaam fekk ko fa, danga koy jiital. Fii nga koy saraxee, fii nga ciy defee lu baax, dimbali koo ci tane. Waaye di dajale rek ak di lekk rek, li poète ba wax ni undur liman malaka dunya bi ajmaiha hal raaxa minha bi gayri alxanti wal kafani. Ne seetal ñi nga xamante ni dajale nañ àdduna yépp ba téye ko ci seen loxo, bañ fiy génn seen alal lan la moo leen ci dese? Càngaayal néew ak parfum wu néew, loolu rek moo leen mujjee ci seen alal. Waaye ñëm muus nag dañ koy rawale. Mel ni boroom xam-xam bu tabe woon ba doon joxe alalam, ay mbokkam di ko ci critique, di ko sa alal ji ngay joxe danga koy ñàkk rek. Mun leen ñàkk moo ko, damay rawale sama alal denc ko ci sama peggu borom, su ma demee fekk ko fa. Ñu ni ko nag naka ngay def ak say doom, loo leen fi bàyyil? Mun leen samay doom bàyyi naa Yàlla laa leen dencal. Waaye donte ni li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax mooy juste milieu bi, te mooy nee na saraxel.
Waaye tamit boo mënee defal say doom lu tax ba soo fi jógee duñu yalwaan, duñu laaj kenn, nee na loolu tamit moom moo gën. Moo tax islam moom alwasatiya la, te mooy diggu doomu. Waaye dajale gi rek moom sikk la, ndax li poète ba wax: amwaaluna li dawil miraasi najmauha wa duuruna li xarabi dëhri nabniha. Ne suñu alal ji ñuy rënk ak di ko dajale, borom miraas yi rek lañ koy dajale. Moo tax daal xadis bi, à chaque fois ma liir ko, daf may fàttali waxu góor gi Maxtar Sekk Mbooro rahmatullahi alayhi. Daf daan wax ni, nee na alal dafa jur ñeenti doom yu bokkul jikko. Nee na alal na wërsëg, daf ni wërsëg ñeent dafa jur ñeenti doom yu bokkul jikko. Ne wërsëg alal la taawloo, teg ca muur, teg ca barke, teg ca ndimbalum Yàlla. Nee na alal da ngay jënd mu ni gàññ, nga di ko xool mu di la xool, soo nelawee fàtte ko, boo deewee ñàkk. Nee na muur danga koy lekk mu rees, wala nga sol ko mu ràpp, wala nga saraxe ko Yàlla fay la. Ndimbalum Yàlla, li jàmbaar yi faj nga di ko faj, te li jàmbaar yi daj doo ko daj. Waaye lim ni alal danga koy jënd mu ni gàññ, nga di ko xool mu di la xool, soo nelawee fàtte ko, bu deewee ñàkk. Loolu day gën a raffermir, gën a confirmer rek Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax: alal joo xam saraxewoo ko, defoo ci lu baax, di ko xool mu di la xool, kooku boo nelawee fàtte ko, boo feebaree talatoo ko, boo faatoo nag ñàkk nga ko. Moo tax daal côté boobu jar na bàyyi xel, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Te wolof li muy ni muy tuddee alal, da koy yenn saay dinaan wërsëg te fekk alal la ci jublu. Mais gis nga ni mu ko tuddee, def ni wërsëg, kon day wër ay sëg, waaye du dugg ci biir sëg, du dugg ci bàmmeel mukk bay àgg yowmal xiyam. Fii nga koy saraxee jiital ko mu fekk la fa. Moo tax wërsëg moom du dugg ciy sëg. Moo tax góor gi daf daan wax ni wërsëg jarul du mooy say mbokk, ndax tudd nañ ciy sëg ba noppi, te sëg mooy bàmmeel. Moo tax loolu côté boobu lu jar a bàyyi xel. Te itam dafa waxoon ni lu la xañ jàmm, lu la teree nelaw ci àdduna, àdduna lu la fi teree nelaw, ne armeel yoo dem fekk fa ku la ko ëppale. Wa ma tawfiqi illa billah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.